Daañu dellu si léegi incha Allah. Alima, ma delloo la parole bi.
Dañuy dem directement ci suñu papa Alaaji Papa Malick Gueye. Papa, dégg nga Youssou ni mu introduire thème bi, bu événement ñëwee Sénégal da ngay gis ñiñ ko sañ a wax, yenn xale yu jigéen ñi daanaka mën nañ ko tuddee sax jaay suñu ngor, daf ñu koy jaral pour juste lu ñu sol, greffage bu ñu teg ak yoo xamante ni dañu koy jëfandikoo ci bisu fête bi. Te defe naa ni mën naa ñàkk, ndax ngor ku ko am sax waroo koo jaay.
Waaw, xam nga Adja Alima, événement yi du jeex.
Dëgg la de.
Événement yi du jeex mukk. Bu bii jeexee, bii ñëwaat.
Dëgg la.
Te li gën a bon ci àddina mooy sonal sa borom kër, teg ko lu mu mënul. Te waxkat ba ni wax loo man, def loo man, boo tëddee nelaw.
Dëgg la.
Fi mu nekk nii tembe, am na borom kër yoo xam ni yendala tunu, fanaanal tunu ndax greffage.
Seen fit toogatul.
Barka Alaaji Malick.
Cheveux dafa seer.
Am na borom kër yoo xam ni yendala tunu, fanaanal tunu ndax jesner. Barka Alaaji Malick. Am na borom kër yoo xam ni yendala tunu, fanaanal tunu ndax brodé.
Pirxa. Borode pirxa.
Man di la wax ni Alxaaji Yuusu dafa wax léegi wax bu am solo. Benn journée la, bu tisbaar xasee jot, bis bi jeex na.
Dëgg la.
Nga teg ci sa borom kër loo xam ne mbedd mu mu sóobu, bu séenee bëccëg jàdd, ndax bëccëg yi fi mu ne danoo mel ne du tulleeg màlle.
Dëgg la.
Bëccëg yëpp raa sóobu noonu kër yi, songu noonu kër yi.
Dëgg la de.
Kër goo fi dugg, boo toogee 5 minutes, bëccëg fekk la fa gàccoo borode wala mu gàccoo magasin. Jox ma, jox ma, jox ma, jox ma, bind ma, ñu bind la, koose la, nga jël sa borom kër nag weer ko, jaay ko àdduna. La mu mënoon ak la mu mënul yépp mu dem jëlal la ko. Bis bu jeex mu am problème mu location.
Dëgg la de.
Am problème mu courant.
Dépense.
Am problème mu dépense. Te li gën a bon ci àddina mooy sa jëkkër tëdd suba, sa borom kër tëdd suba teel, ñu ni ko borom kër gee lay seet, waa agence bi ñoo lay seet. Kooku nit mën na ci dee lu mat 7 at Yàlla dekkiwaat. Parce que Alaaji Malick, mani tëdd fajar, tëdd fajar, ñu yee la ni la waa agence fi ñëw, nga ni lu luy wut, nu nee na nu 2 weer, 3 weer fayoo.
Laa ilaaha illallaah.
Xam nga daal Adja Alima.
Waaw.
Li gën te gën mooy kenn ku ci ne na nga teg sa jëkkër lu mu man.
Mooy dëgg.
Am na jigéen ñu gore nag. Attention, am na jigéen ñu gore ñu baax lool. Ñoo xam ne fi mu ne nii tembe tembe seen jëkkër mbub mi nu war a demee julli ji bisu taba korite gi, jënd nañ ko ba passé ko ba nu ñaay, ñaw nañ ko bu yàgg.
Maanaam ñoo jëndal waa ji mbubb.
Ma ne ñoo jëndal seen borom kër mbubbu.
Dëgg la.
Ñoo koy jëndal ay dàll, ñoo koy jëndal mbaxana. Xale mbubb mi ci la bokk.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Man duma waxantu te duma sànni samay wax.
Dëgg bu wér.
Bañ na ko ba saa yu toggee borom këram, mu sol moom borom këram ñoo koy nuróole.
Dëgg la.
Barke Alaaji Malick.
Dëgg la.
Te nag Sénégalais yi dafa tum. Gis nga nit boo dee sëy bëgg ëllëg nga jur doom joo xam ni bu nee dama ni ñëpp déglu ko. Fu mu toog dàll yi sumeeku, nit ñi sujjóot, nit ñi nuyoo, nit ñi nu groupe sukk toog ci suuf, da ngay dalal sa xelum borom kër te yërëm ko. Góor génn butit la yor. Góor da nga koy jox mu lekk ba suur. Góor doo ko tiital, doo génn aw fitam. Góor doo ko jël di ko chantage. Guddi nga sol juróom benni tubay. Waaye doo ma bàyyi yow, waaye doo ma bàyyi su lay jam.
Alima kii reeragul.
Waaye lan la?
Mooy
Reeragoo reeragoo de.
mani Mani am na ñoo xam ni bu événement ñëwee fu fiisoo su ne dana ko sol. Takk bu mu dëgër yeew ko ngir Yàlla ak lan nañ ma jox mbubb mu baax wala greffage wala du ma teg sama tubay. Te ki leen lépp te rafetal ko te xam ni nag nit amul lu dul borom këram. Jàmmal leen borom kër yi, may leen jàmm, may leen salaam, te xam ni benn bis la te Yàlla tegul kenn lu mu mënul.
Dëgg la.
Barke Alaaji Malick.
Papa.
Yàlla tegul kenn lu mu mënul.
Caméraman yi ñoo lay fetasul noonu.
Ma ne li nu fette su mooy dëgg.
Ma ni jigéen ñi nanu wuti ginaar yi, nanu wuti soble ak pomme de terre. Gaa yi ñeen gore luñ leen fay jox leen ay avance ki yëpp génne leen ci yéen dimbali jigéen ñi.
Loolu nag laa
Lii mooy dëgg. Am na ci nag gaa yu gore yoo xam ni dañuy leen di fay jox leen avance nu ñëw di goy goy loo koy yeew ay lax di
Waaw. Loolu jar naa wax.
Wala ñu am wala ñu yóbbu ko feneen.
yoori lax ko xulli wala yóbbu ko feneen.
Ci coro lañ koy yóbbul.
Lu leen jox na ngeen ko génne.
Dëgg la.
Soo amee jabar ju gore mu di la dimbali yow da ngay gore.
Dëgg la.
Waaye sa jabar gore daw ba takk jërëb yow itam li nga am nga ñëw di xulli ak ay yoori lex naan man fi mu ne nii daal dëgg dëgg Bougane daal c'est pas la peine. Fekk Bougane defu la dara fay nañ la. Fay nañu leen.
Fekk Bougane fay na la bu yàgg.
Fekk fay nañ lu leen fay na ngeen ko génne. Adja Alima daal mbir mi bu diisee ñoo ko diisal.
Dëgg la Guèye.
Nan ko oyofal.
Dëgg la.
Bokk ndey bokk bàyyi mu nekk feet goo xam ni ñu leen le te nag ñun jëwal ñun bu ñu xëyee laax la ñuy lekk.
Dëgg la.
Ci korite gi.
Waaw barke Alaaji Malick.
Ah
Korite bu ñu xëyee laaxu na tere ngi laaxu soow ngi ba pare boole ci ay beñ.
Beñe ci korite gi.
Barke Alaaji Malick.
Papa taxawal ci beñe yi ma ñëw.
Ñun foofu lay def noonu lay def.
Taxawal ci beñe yi ma ñëw.
Ñun noonu lay def. Ñun noonu lay def.
Xadi Mbuub, papa wax na ko léegi, fitna bi nga xam ni moom la yenn jigéen yi di faral di indil góor yi bu bés yu mel nii jubsee, nga jël sa borom kër yem ko fu ko Yàlla yemul, te fête bi 24 heures kese la day romb.
Dëgg Yàlla jaru ko.
Jaru ko.
Jaru ko.
Yenn saa yi bu guddi jotee ñu lay chantage. Papa wax na ko léegi.
Dama defe ne ki la takk nag ki farata sa Yàlla ak sunna su Muhammad bu amoon lu na gàññi rek jox la ko.
Greffage mbaa doo barkeel.
Kon loo fekk mu yor rek na nga nekk ak moom ci loolu su suturaal ko. Jigéen day suturaal jëkkëram. Jigéen day bëgg jëkkëram lu mu yor bokk ko ak moom.
Dëgg la.
Man de sama Alaaji bu njark bi ci ñaani sëñ Sam maam Góor bàyyi Seydina Muhammad.
Dëgg loolu.
Lu mu bëgg maa ngi te lu bëgg rek ma def loolu.
Dëgg la.
C'est ça.
Bëgg naa ko, yërëm naa ko, suturaal naa ko. Bu ne jigéen laa bëgg sama takkali ko.
Yaa ko takkal ñaareel.
Ñi ànd ñi xalam te lu mu am ma yéene ko ko. Te lu ma am bokk ko moom, lu mu am ñu bokk ko. Lii da lay digal sama morom bi jigéen te tabaski dafa yàgg, korite ak tabaski dafa yàgg.
Te jigéen moo mën a dalal xelu jëkkëram.
Waaw, xam nga góor bu demee dañu ba sonn ñëw ne ko lii du dara, li àddina amut solo, yow balaa ngaa génn kër sa fekk na Yàlla ñëw na sa ginnaaw.
Dëgg la de. Dëgg la.
May nañ ma fi 30 000 wala jox nañ ma fi 50 000, mën nañ ko korité, xel bi dal nga génn xëcc armoire bi génn benn jasneer ñëw ko sa grand boobu jënd dàll ya teg ci kopp dër ko parfum bu deex te naan ko demal julli ji te ñëw laax baa ngi tege bàyyi baa ca bu.
Jox ko. Bëgg la. Macha Allah, bëgg naa loolu. Mais Fat Ndigal, am na ay góor yoo xamante ne nii ñooy def li tax jigéen ñi duñu leen muñal. Man bu fekkee damaa toog di la muñal te fukk yoo am yóbbul ko jigéen ñi ci biti, mbaa fukk yoo am yóbbu ko ci biti, man tam bu événement ñëwee dama lay yem fu la Yàlla yemul.
Ndax dëgg-dëgg nag jigéen day muñal borom këram, loolu kenn waranteetu ko. Ndax góor ñi lañu Yàlla booleel pour ñu wut ci lu baree baree bare loo xamante ne jàngalekat yi wax nañ ko, jaamu ci Yàlla.
Dëgg la. Jaamu ci Yàlla.
Waaye góor it day mën jabaram.
Waaw, góor day mën jigéen.
Ndax boo mënul sa jabar, dañuy wax ne sa jabar ci lan la war a xool xam sa personnalité.
Waaw. Naw la sax.
Parce que mënoo am astuut mu toog di la xaar, yor njabootam, macha allah, xale yi di ko xaar, xale yi di la xaar. Boo ñëwee rek wax ko comme ni ko sam papa waxee, daat ne fayeekuwuma wala dañ maa avance. Ndax jigéen dan la ko dénk, ñu ne la léppam yow la war.
Yow la war. Dëgg la.
Ñu wax ne lépp loo xamante ne dimbalee na la ko daf koo neex. Waaye jigéen xorom ci cinam sax waru ko faa dolli te neexu ko.
Waru ko.
Léegi nag dëkk bi lu bare ngi fi te ñu war ci bàyyi xel. Jigéen amul doole.
Dëgg la.
Jigéen dafa néew doole.
Dëgg la.
Ni nga mënee dem seeti keneen, boo takkee sa soxna indi ko ci kër gi moom mun taxooli keneen.
Dëgg la.
Surtout ñi nga xamante ne dañoo mel ni man amuñu liggéey wala seen doole yemul fenn fi. Boo ko bàyyee ci biir kër gi, dimbali woo ko, joxoo ko, newoo ko dépasse baa ngi, newoo ko yére baa ngi, newoo ko njaboot gi feebar nañ, newoo ko lu waañ wi manqué. Waa nu muy def alima? Bu boobaa nag su la gisee ngay jël sa leneen ak leneen ak leneen di ko yóbbu ci mbedd mi, ndax nopp amul kubéer.
Amul kubéer, dëgg la.
Fa tabaarkàlla boo toogee ci kër gi di muñ alima.
Te xam nga réew mi dañoo mën a gërëmaate.
Merci. Géwël yi nee nañ moo bu ndaw la, waaye tubaab du ko wax ku ko defalul dara.
Ku deful dara du ko dégg.
Jigéen dafa bëgg ku koy sagal, waaye doo dem ci mbedd mi nag dégg ne ah Alaaji as bi de, te jigéen ñi kat dañ koy waxante.
Dañ koy waxante loolu laa wax.
Ndax naan soxnaam saa ngi fii di sonn, waaye man jëkkëram lu ne la may defal.
Dëgg la.
Ay waaye ji góor ñi nanu yërëm jigéen ñi, jigéen dafa faible te amul doole.
Walaay dëgg la.
Feetu korité baa ngi ñëw, yeneen feet yaa ngi ñëw, jigéen ñi ñi ngi toog ci kër yi di sëyal seen borom kër.
Te Yàlla tax.
Ngalawaay sunu góor ñi da leen toppatoo jigéen ñi, ndax jigéen dafa faible te bariwul doole.
Boo ma jege woon dama lay rayal tey.
Mi ngi noonu.
Caam.
Alima day débat bi de fu mu toll nii am na fu mu jëm fu mu toll nii.
Boo ma jege woon rek ma def la rajo.
Fu mu toll nii waxtaan wi am na fu mu jëm.
Mi ngi noonu.
Mais Alima, fenn rek laa bëggul ñu laal fa tuuti.
Ñëwal.
Bu ñu ko jëlee yamale ko ci borom kër ak soxnaam rek, bu ñu fa tënk ko mën nañoo gaañ ñeneen ñi.
Déedéet, dañuy wàcc ci célibataire yi.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Man ci célibataire yooyu ma ñor nag.
Alima, foofu laa bëgg a jëm nag.
Waaw.
Alima, est-ce que xam nga ne fekk yii xam nga ñan laa ci yërëm?
Ah.
Yërëmuma ci borom kër gi ak jot célibataire ji laa ci yërëm.
Dëgg la. Ndax lan nga yërëm leen?
Woo tot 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 duñ dugg mukk lu nu mal. Bu góor bi ak bu jigéen bi.
Dëgg la.
Bu dee bu góor bi la intérêt lay wut. Doo ma laaj nan la ma koy wutee.
Nan la?
Da lay leer ni Khoudia Ndiaye mii kat mi ngi ak problème. Xelam daa ne ci gerefaas wala xelam ne ci iPhone am bii muy wuyu wala mu ne ci gees neer. Booy foo ne? Waaw, mais garaawul, jaaral kër ga.
Jaaral gàlle.
Waaye fan la koy jaaree? Ci weeru Ramadan gi lay jaaree.
Jaaral gàlle.
Doo bàyyi ba weer wi jeex mu jar faa jaar. Do ah ba papa nan rus weer wi. Ay waay, nan rus weer wi, na xale yi nit ñi di rus weer wi. Mu jaar ñëw sa kër. Yow soxla woo ci dara loolu gaañ ko. Boo ko gaañee ba noppi youtube sa jees neer jox ko. Waaye papa, fan la réew mi jëm? Ay waay papa, bàyyi ma waay yow.
Te
Te soxlawul dara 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 lu dul jees neer bu mu sol. Nga gaañ ko gaañ wu rëy jox ko gerefaas. Moom mu jox yàmbar yàmbar xura xura dem ba këram takk gerefaas boo xam ne lii te billaahi du wax mukk fa la ko jëlee. Mu yor ci iPhone du ko wax mukk fa la ko jëlee.
Dëgg la.
Mu yor ci jees neer du ko wax mukk fa la ko jëlee.
Dëgg la.
Te gis nga événement yii xeetu problème bu ne ko ci siin. Mu am ci góor ñoo xamante ne nii amatuñu ngor.
Cam,
Alima, billaahi wal kitaabi.
sama benn xarit dogguma la, daf ne ma moom fi mu dëkk ci Ndakaaru, benn quartier la dëkk ci Dakar, dafa dend ak benn auberge, genre hôtel.
Ah cam.
Mu ne ma bi ñu duggee ci koor geeg léegi kenn newu fa, mais bi ñu tolloo ci 10 fan yu mujj yi, nee na boo rombee bunt bi oto yi day fees dell, mu leer
Moo yow. Oto yaa ngay gaare.
Ñu ngay tàmbali liggéey.
la ni ñoom Kumba Sall ak ñoom Adja Jaxate fa ne
Te de soxlawuñu dara de. Te xoolal li ñu soxla nu mu yombee.
ay greffage ak jees nekk.
Lan mooy jeesneer?
Dëgg la.
Loolu mooy cheveux naturel. Loolu mooy lan? iPhone mooy lan? Waaye léegi boo demee ñu gaañ la nga génn ñu sàcc ko, yow foo jëm?
Gaañ wu rëy.
Yow foo jëm?
Man de xawma luy day gañ gañ.
Boo solee sa jees sa cheveux génn ñu booy jag booy këf ko nga def mu def bopp neen, yow foo jëm?
Man de xawma lu lay gaañ gañ
Mais ana lan moo taxoon nga dem joxe sa bopp ndax loolu? Waaye imaam bàyyi ma yow tamit.
gañ.
Waaye li fi nekk riir mi nan ko wax. Xoolal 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 ji am
Moom problème gaañ bi la xamul mooy lan.
Man kay loolu ma yëpp gaañ daal la ma yëpp man.
na ci góor ñoo xamante ni nii bu fet gi jotee billaahi wal kitaabi seen lépp defante lay doon.
Ci naka?
Mouhamed Mbaye kenn xamul lu ma lay def ci àddina.
Très bien. Alima, boo nekkee ci kër yat wi dal la nga mëne gan, balaa ngaa def dara da ngay gëstu waa kër ga. Alima, balaa ngaa dimbali kenn da ngay dimbali sa waa kër. Balaa ngaa jàppale kenn da ngay jàppale sa waa kër. Mais bu fekkee da ngaa téye sa loxo, téye sa poos, nga jékk ba ca ñu ne sa rakk bu jigéen kat xuuf nanum nelam, bu mu la bett, bu mu la bett, ndax yow yaa ko taxawul, yaa ko jàppalewul.
Dëgg la, yaa ko saraxe, yaa ko jàllax ci mbedd mi.
Muy ci demal ci marché yi, lekk gaa ngi mel ni tul lekk mal yi. Yus jang laa sànq wax na lu am solo. Ay bu tàkku ay bu noddee tàkkusaan ba timis ki dugg. Billaahi sam xel xam ci lu mu ne bor ba. Bëri na ñu fi dox célibataire di fi dox, seen xel lépp ci bor la ne. Nan laay fayee, nan laay def ba fay geesneer bi, nan laay fay ba fay cheveux naturel bi, nan laay fay ba fay iPhone bi. Waaye korité nga yor sa iPhone, loolu mooy lan? L'islam Yàlla da ko santaane wala Yàlla dafa ni carrément léegi korité bu jotee damay xotti geesneer? Da nga ko gis fenn ci Alxuraan? Oustaz, dimbali ma foofu. Bakara ba naa si dégg ñu benn fu bind geesneer, sol leen geesneer, sol leen cheveux naturel.
Déedéet, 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 amu ci nag. Déedéet, xanaa kay araam.
Waaw, kon doo réglé nga xam ne bis bi yàggul, ñaata fet mooy ñëw ci sa kanam.
Dëgg la.
Yow tabaski ngi ñëw, li xeetu tamxarit sax ngi ñëw, yooyu yëpp nga war koo song. Yow di song loo xamante ni nii mën na la cee gaañ, indi la ci mën a gaañ la.
Bañu gaañ la gaañ wu rëy.
Attention, gars yi soxor nañu soxor goo xamante ni te bu la papa bu lay gaañ, bu la gaañ gaañ gu ndaw.
Ah waaye gaañ bi gaañ.
Waaw, gaañ ñaari weer na la. Papa bàyyi ma yow, man li ma ko am na ci koo xam ne mi ngi may xool, xam na li may wax. Ki may xool xam na li may wax, xam na li may wax.
Ah, sama copain
Bal ma noppi.
Alaaji Youssou Dieng Thiam wax na dëgg. Te yenn saa nga gis ci Youssou Sall moo xam ne bu paree ci Kumba Sall danaan Youssou demal,
Mooy moo sel na groupe rek
Papa ba
dugg naa ba génn mettiwul, demal.
Foofoo ngay neex.
Foofu nooy na.
Yàlla nañ ci Yàlla musal. Alima, man kay damay wax ni rek
Amiin.
Oustaz Mouhamed Mbaye ak invité bu am maanaa bii, bu ci kanamee ñu leeral ñu dëggi dëggi fête bi lan la. Loolu lu jar a leeral la, parce que forme fête bi, Alima, war nañ ko xoolaat.
C'est vrai.
Da ngay xool jigéen ñi, fête bi bëriwuñ ci solo de. Waaye niñ ko yenoo ëpp na.
Dëgg la.
Bañ nañ ko ba suba gi jigéen ñi duñ dem jumaa ja.
Nga ni?
Ah, foo ko gis jigéen ñi duñu dem.
Dëgg la.
Fii ci Sénégal jigéen ñi duñu dem jumaa.
Xanaa mag ñi, maire yi.
It waaw, xanaa maire yi ñooy dem.
Waaw, maire yi rek.
Mais xale yi di sonn ci gerefaas yi ak mbasañ yi, ñoom ngoon la ñuy solu.
Moom.
Te solu ngoon gi yëpp bëriwul fu ñuy dem, du farata boo xamante ni dañ ko war a def. Xam naa ne borom xam-xam yi dinañ ko gën a leeral, sopp nañ ci sol lu rafet. Ah, bu munee bees moo gën.
Boo ko amee.
Boo ko amee.
Waaw.
Mais bu demee ba nara nag yóbbu la ci ñu di la lor, nga dem ba di xeebu ci kanamu sa nawle.
Doyadi.
Dem ba doye di ci kanam, te dem nañ ba àgg ci dinañ ko laaj sax kuñ ko séqalul.
Dëgg la.
Moom.
Xam nga laaj ki nga war a laaj dara newu ci. Laaj ki nga séqal laaj dara newu ci. Mais boo demee ba soxla benn fan jaral la ngay jàkkaarloo koo xamante ni waru leen a sax wax.
Barka la jumal.
Y'a problème. Vraiment.
Bu fee di ñëwee Youssou, répertoire la ñuy ubbi di xool.
Non, di xool.
Di xool tur yi.
Mais dañ lay mën nañ la tongu sax. Feet jege ñu woo la. Wala nga doon woo am ndaw soo doon woo du la jël wala du la xoromaal, xëy bis gis la ci répertoire am rek dugg.
Dëgg la.
Rien que pour mën a jàmm sante. Diis la soxla. Wut buntu pour tàmbali di wane ne xew bi jege si na. Vraiment ñi ko mun nag, li Thiamas wax léegi lu am solo la. Alima, soxla yëpp ci kër yi lay jógee.
Dëgg la.
Te kër gu ci ne ñàkkul ku ci Yàlla dimbali. Ñi nga xamante ni wax fa dëgg Yàlla, Yàlla may na leen, mën na leen gan. Nañu dimbali seen mbokk yi. Du wàññi dara.
Dëgg la.
Boo ko deful ci kër gi rek, dañ ko def ci mbedd mi. Maa ngi nuyu bu baax a baax a baax Mamadou Lamine Ndaw, Ndaw saa ndeena aram faxa. Di nit ku baax. Di jàppale néew doole. Mamadou Lamine mu Ndey Mati Jigo.
Dëgg la.
Ah, Ndey Mati tey la anniversaire am, damay profité sax souhaité ko joyeux anniversaire.
Géeru Fat Fat Ndigal bu ñëwee ci xew
Ma ngoog Ndey Mati Jigo, ah, yaayu Mouhamed ak Guuña, ah, yaayu tubaarkàlla Bamba, ah, Séeri Lamine Ndaw jeeg jooju nga xam ne mu toogee bu léegi jugul.
Macha Allah.
Tubaarkàlla anniversaire am tey la, ñu koy wax happy birthday, di ko ñaanal jàmm. Muy jigéen ju baax it, bu nangoo sëy Alima. Di jàmbaar.
Dëgg la.
Di sama jigéen ju baax a baax a baax, jëkkër ji baax lool, Lamine Ndaw moom tamit xam Ndey Matey kan. Fonk ko lool, li Pape Malick wax am na solo. Jabar dëgg la, li ko war bëri na. Waaye góor it faaw ñu soutenir soxna yi.
Góor day sagal jabaram.
Ndax lu ci am solo la ak di ko sagal. Man damay sagal njaata jaw fara. Sama mbubb pare na bu yàgg te moo ko ñaw. Yëguma ci dara. Dem di yóbbu yére rek ñu ne ma yow sa yére ngi fi di. Ak maraakiis ba fay nañ ko ba pare.
Ndeysaan.
Yàlla na la ko doom fay.
Allahumma amin.
Ñu ngi koy ñaanal moom it Yàlla defal ko jàmm.
Allahumma amin.
Yëfi daal yërmande la boo xamante ni dafa war di wër ci kër gi. Góor ñi yërëm jigéen ñi, jigéen ñi wekk góor ñi te wàññi seeni bëgg-bëgg. Li rek la, bu ñu wàññee bëgg-bëgg yi rek yëfi sotti.
Alima, nga baal ma, barki yonent Yàlla Muhammad, est-ce que xam nga ni bëri na fi ay korité fi jàll yu bëri yoo xamante ni xamewuma yëru bu bees, xamewuma yëru bu màgget.
Ndax lan?
Dama cee juddu.
Dëgg la.
Ya billaahi yow.
Caamaas doguma la.
Barki Serigne Babacar Sy ci télé laay waxee.
Caamaas.
Bëri na fi ay korité yu fi jàll, tabaski yu fi jàll, ak fet bu mu mënta doon. Billaahi xamewuma yëru bu bees, xamewuma yëru bu màgget.
Caamaas.
Bala en fait.
Waaw, dama cee juddu.
Caamaas.
Damaa juddu, ça veut dire que damay nekk xale sax ñu redoubler.
Caama.
Dëgg la.
Waaw, redoubler.
Caama, man bëri na tabaski yoo xam ne ak korité aw ma yére.
Billaahi wal kitaabi, redoubler. Te bi nit mënta feeñ.
Aw ma yére bu ma sol.
Sama xiis mbal la laay jàpp ñu fóot ko ba mu set, ma xëy nekk ci.
Te du ma faale ñi sañse.
Ku dugg ma fu waay dugg ma dugg.
Yow laa gëm man.
Ah, bàyyi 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 leen waay ñu.
Macha Allah, mu ngi noonu. Bés yu jàll nañ ci àndandoo rek ak ngor. Moo xam ngay soxna, moo xam amoo borom kër, nañ ci ànd ak ngor, ànd ci ak personnalité ak dignité dafay baax. Parce que yenn saa yi mën ngaa nekk am affaire ak Thiamas, am affaire ak Youssou, am affaire ak keneen ak keneen ak keneen. Bu subaa da ngay am borom kër, ànd ak sa borom kër war a romb ñooñu, sa borom kër war a jàkkaarloog ñooñu, war a siggi. Te boo ci tombee ku mel ni Youssou Sall, mën naa dur sa borom kër baaraam. Waaw, mën naa ñàkk loolu. Xadi, ñu wéyal.
Ñu wéyal, Alima.
Ayca, bëgg naa nag ñu ñëw ci Khady Boub. Dafa am bés moom le 21 incha Allah, 21 mai ca Théâtre National Daniel Sorano. Khady.